Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 23 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru octobre ci atum 2001. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay sawara ak mbugalum sawara. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu woomal ak ayu ñàkk. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nnaari wa adabi nnaar wa min sharri alghina wal faqr. Hadiisu bis bi jëleef na ci Abi Dar, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne sama xarit ba sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ma ne booy togg lu mel ne ndawal, na nga bëril ndox ma. Boo noppee nga xool ñi la gën a jege ci say dëkkandoo, nga may leen ca ci njekk. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An Abi Dar radiallahu anhu qaal: inna xalili sallallahu alayhi wa sallam awsaani: ida tabaxta maraqan fa akthir maahu, summa ansur ahla beytin min jiranik fa asibhum minha bi maaruf. Rawahu Muslim. Waxtu julli suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 24 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 59 simili, gee 8 waxtu wu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 55 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.